Ayca am internet, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen rek ci seen actualité Kawtef, comme ni ñu koy defee saa su ne rek. Bu ma déggee lu Kawtef rek, ma daal di leen koy indil, ñu waxtaanee ko. Mbokk internet yi, tey nag waxati nañu ma. Xale bu jigéen bi nee na moom daf doon génn ak benn waay. Nee na ñoom ñaar ñu bëggante yàgg lool. Nee na ñu yàgg loolu sax, dund relation. Xam nga ci am na ay relation yu duré. Nee na ñu dund relation bu duré sax. Nee na waa kër waaj ñëpp xam ko, moom seen waa kër ñëpp xam waaj. En fait ñëpp dañ doon xaar li nga xamante ni si mooy seen mariage, tellement que relation bi dafa siiwoon, sérieuse, ñëpp xam leen. Fu ñu daan génn, ñoom ñaar ñooy ànd. Nee na waaj xëy xëy war ko. Moom comprendrewul, en fait comprendrewul lan moo wundu waa ji jékki-jékki war ko, ndax nee na waa ji waxu ko dara. Waa ji daal daa xëy xëy rek ne moom dafay takk jabar. Nee na affaire bi métti ko, métti ko. En fait comprendrewul, parce que koy génn benn relation mu nekk lu yàgg ngeen koy dund, mu xëy xëy bëgg la war, c'est un peu louche. Ba pare tamit dafa métti. Nee na waa ji xëy xëy ne dafay takk jabar. Waa ji ñu def kaf, waa ji def dëgg. Xale bu jigéen bi di souffrir, di ko souffrir, di ko souffrir, ba waa ji yóbbu première cadeau, jàpp datam. Bi mu jàppee datam, wax ko ko, muy souffrir, di jooy, di souffrir, di jooy. Mais en fait moom wax na seen waa kër ni que diw de daf ma war, ne day takk jabar. Ñëpp ne ko bàyyi ko nga seet leneen, Yàlla denc na beneen ni ñu yàpp bu dul keccax, comme ni ñuy defale nit rek. En fait ñëpp defal ko ne ko xale nga, tollogo fenn, mën nga am leneen lu ko gën, kon bàyyi ko mu dem ak jabaram. Bu ci sa wërsëg nekkee tamit mën na la revenir. Kër xale bu góor bi aussi tamit ñu metit lu ko, mais dañoo jàpp ni ko voilà, ñoom ñaar dañoo jotee te dañ ko waxtaanee ba kenn mënatuñoo ànd, ñu tàkkali ko, ndax ànd dagan na, tàkkali ko dagan na. Nee na waa kër xale bu góor bi loolu lañ foogoon. Nee na bii li nga xamante ne si mooy trahison bi amee, muy souffrir di souffrir, mu waxtaan ceeg benn copinam. Copine bi ne ko: yow kii li nga sacrifié ngir moom yëpp, yow kii ñi ngi fi dàq ndax moom yëpp, xale bu góor bu ne gaare fi oto nga ne yow waa ji la, yow ku nekk ñëw fii bëgg la takk nga ne yow waa ji la, ku ci nekk rek defal la lu dul jeex nga ne yow bëggoo ñooñu, kii nii nga bëgg. Tey mu bëgg la trahir, après yow nga ne da ngay bàyyi mu sedd comme ça, da ngay toog seetaan noonu, loolu du ci am. Jugal ma yóbbu la ci benn sëriñ. Nee na moom hésité na, mais mu jóge mu jug ne day dem ci sëriñ bi. Nee na biñ demee ci sëriñ bi, sëriñ bi laaj ko ne ko lan nga bëgg ma def waaj? Mu ne ko dama bëgg waa ji ñëwaat ci sama ay loxo. Nee na sëriñ bi ne ko takk gi mënuma koo empêcher, mais mën naa laa jox loo xamante si waa ji en fait daf lay topp, dafay topp sa ginnaaw comme xaj. Loo wax waa ji, waa ji daf koy def, mais sëy bi moom ala kulli al dafay am. Mais su ma la joxee lii ma lay jox ba nga def ko, waa ji dina la topp ci sa ginnaaw di daw, ah du ko mën contrôler sax, on dirait. Nee na mu ni ah ay waxu sëriñ la, moom ku jigéen ki. Nee na mu ni ah ay waxu sëriñ la rek, daal ni sëriñ bi jox ma. Nee na ñu fay sëriñ bi, sëriñ bi jox ko benn kànnaar, kànnaar boo xamante ne si dafa am ay xaatim yu xaatim dugal ko ci biir. Sëriñ bi ne ko danga koy tëj. Nee na mu am ay wëñ yu weex, ay wëñ yu rouge, ay affaire yu bizarre. Mu sëriñ bi ne ko yóbbul nga toog sa kër. Nee na bi mu yeggee ba toog la ko waaji wu boobu takkagul ndaw se de. Waaji ne ko man instant yi sama xel daa nekk ci yow, ah dimbali ma nga baal ma, dugg na fii, fii la xari jaar, fii la bëy yi jaar, man loo bëgg mën naa la ko defal. Nee na nag mu ni ah kon sëriñ am na. Nee na mu ne waa ji ñëwal ñu waxtaan. Waa ji ñëw, nee na ñu waxtaan affaire yooyu noonu. Waa ji mu ni waa ji lan moo la dugal ci li? Waa ji ne moom xamul, waa ji ne moom mënul expliquer li ko dugal ci ndaw sale. Dafa xëy xëy rek bëgg koo takk, est-ce que moo ko tey? Waa ji commencé naan ko est-ce que maa ko tey, bëgguma ko, ah fii la xari jaar, fii la bëy yi jaar, en plus boo ma ko takkee même pas 2 mois may ma ko, man dinaa la takk ñaareel. Nee na waa ji wax ko loolu. Nee na mu ni baax na. Nee na waa ji di fa jaabante, di fa jaabante, di fa jaabante ba bañ ne suba la mariage am. Waa ji daf fa ñëw. Nee na ba waa ji bi mu demee lune de miel, parce que ci biir région bi la demoon lune de miel, nee na dafa wàcc jabar ji ñëwaat moom di ko seet. Nee na mu jigi yaayu xale bu jigéen bi si jëmam moom si yaayam ne ko waaye yow diw xanaa waxoo woon diw dafa bàyyanteeg yow, en plus xanaa waxoo diw dafa takk jabar, Li fi ñëw nii yëpp, mu ni ko yaay, en fait mu nee na mu inventé benn histoire wax ko yaay ji pour dalal xelu yaay ji rek, ne ko ah yaay daal loolu mooy loolu, parce que ba tey yaay ji yëgul ni dem na ci sëriñ, moom xaritam moo ko yóbbu ci li nga xamante ne si mooy sëriñ. Yaay ji yëgul ni moom dem na ci sëriñ. Léegi nag en fait xale bi nee na muy dëkkee noonu waa ji, nee na lu mu ne ticca balaa ni yaaram kallaa, waa ji ne ko ñëwal. Nee na lu mu joxoñ waa ji dagg. Nee na mu dem ba affaire yi nag commencé di ëpp loxo, mu commencé di tiit, mu ni waa ji xam nga lan laa bëgg, suñu diggante daal na fi yem. Waaw, parce que commencé woon nañoo génnaat ci la fekk waa ji tàqale ko ak sagoom. Bi mu ne ko suñu diggante na fi yem, waa ji ne ko du fi yem. Nee na waa ji dawee këram ñëw ba këram ne ko boo bëggee sax mën nañoo dem ma jëndal oto wala loo bëgg yow yaay wax, mais mënuma laa bàyyi. Maanaam waa ji tayetu ko. Nee na mu woo sëriñ bi ne ko expliqué ko, sëriñ bi ne ko kànnaar bi sax de moo ne defagul effet, ndax boo ko jëloon teg ko ci suufu lu diis boobaa ngay gën a choqué. Nee na mu jël kànnaar bi dugal ko ci suufu dara lu diis, suufu armoire bi, maanaam yëkkati armoire bi dugal ko ci, xam nga booy sëf nit loolu lañ la teg ko fu diis, yëkkati xaw a yëkkati armoire bi dugal ci lu diis li, bàyyi ko muy sëf. Waa ji nee na di tàkkalikook sagoom fu mu toll, xelam di nekk ci moom. Mbokk internet yi, mu dëkkee noonu dëkkee noonu dëkkee noonu un mois, waa ji topp ko topp ko topp ko topp ko topp ko topp ko. Moom nag mu dem ba maar ci loolu, ci ni ko waa ji di toppee, ba pare di ko jabar waa ji aussi tamit di menacer, parce que jabar waa ji soupçonné na ko, xam na ko déjà. Moom nee na dafa am ay amis en commun, maanaam ay xaritam yoo xamante ne si dañoo xam jabar waa ji xaritoog moom. Mën na bañ a nekk ay xarit meilleur ami yooyu noonu, mais ñoo maanaam ay xame daal, ma xam ñoo xamante ne si xam nañu jabar waa ji daf ko am. Léegi kooku dañ koy wax ay waxam ba pare aussi kër ga mu sëy moom jabar waa ji dañ koy topp naan ko diw de dafa doon génn ak diw lu neex, dafa doon génn ak kii affaire yooyu noonu. Ba pare aussi tamit sëriñ bi nee na bi mu demee daf ne ko woon yow de faa nga jug sa bopp, parce que jabar waa ji dafa mystique te soupçonné la te parce que nee na moom mës naa woo waa ji aussi tamit benn jour jabaram ji daal di décroché. Nee na yooyu noonu yëpp jabar ji commencé nag di ci jug. Nee na ba jabar ji commencé di jug moom en fait dem na sax ba benn moment nee na moom nobatul ko góor gi. Nee na esprit de vengeance, xol bu jeex ak le fait que ñu génn lu yàgg moo ko métti woon ba mu dem ci sëriñ ba, mais du woon ay affaire de mbëggeel, maanaam vengeance moo ko dugaloon ci lii. Mbokk internet yi, mooy kawteef bi mooy bi mu réccoo ne nag dafay dem ci sëriñ bi dindi ji liggéey bi. Mu dem ñu ne ko sëriñ bi dafa feebar, nee na mu wàññeeku ñëw, nee na xaar ba sëriñ bi tane, 3 fan la ci teg ñu ne ko sëriñ bi gaañu na. Nee na mu jooy jooy yu métti, en fait jooy na parce que sëriñ bi lim gaañu métti na, mais neen liggéey bi fan la koy dindee ci àddunaam. Nee na biñ ne ko sëriñ bi gaañu na, mu jaxasoo xamul lu muy def. Nee na mu ñëw gaawantu yëkkati armoire bi génnee liggéey ba mu fa defoon mooy katnaar bi, ubbi katnaar bi génnee këyit yi daggate sànni. Nee na kànnaar mu dindi liñ ci lëmasoon yëpp jéem koo raxas ak yooyu noonu, nee na lépp mu sànni. Nee na pour ni liggéey bi toj na. Nee na booba la ko xale bu góor bi gën a topp mbokk internet yi. Nee na xamul nag paa bi parce que joxe woon na fa turu xale bu góor bi, xamul ndax paa bi dafa am lu mu ca def foofu noonu daal di koy bàyyi wala liñ ko joxoon kese la, mais xale bu góor baa nga ko topp ba léegi fu mu ne tisho mu ne ko yaaram kallaa. Nee na moom bloqué na xale bu góor bi fu ne parce que li ma leen wax rek vengeance moo ko ci dugaloon. Jéem naa venger wu, affaire bi dem na ba xam ne que li mu ngi ëpp loxo. Nee na mu jéem ko arrêté, nee na mënu koo arrêté. Nee na booba tey ku mu génnal 2 fan nga bàyyi ko, une semaine du ko am ak nit. Nee na nag moom njort na ni que jabaru waaj moo jug ci ay mbiram, parce que jabaru waaj mooy jug di dugg ci village yeeg yooyu noonu, parce que tamit neexul nga am sa jëkkër muy topp keneen, bu ko keneen woowee muy jug di daw di dawal kooku safaak ma wa. Loolu benn doomu aadama du ko nangu, benn jigéen du ko nangu. Nee na moom njort na loolu, nee na te comprendre na loolu aussi tamit, mais dafa jooy ba sonn bi muy expliquer kooko dimbali pour liggéey bi mën a deñ. Sëriñ ba def liggéey bi gaañu na, bu fekkente ni daf koo suul wala bu fekkente ni daf koo daaj ci ab guy wala je sais pas moi dafa gas feneen suul ko, loolu emplacement boobu sëriñ bi moo koy xam. Est-ce que liggéey bi mën na toj wa ilaa ay affaires yu naturel am ci pour mu mën a toj? Maanaam am na ci ay liggéey yoo xam ne dañ la naan je sais pas boo nàccee dina toj wala dara, maanaam boo accouché bu dee yow jigéen nga, buñ la xësee liggéey boo wasinee rek day toj, n'est-ce pas? Bu dee ko góor ki nag je sais pas lan mooy mën a toj liggéey, mais man jàpp naa ne que bés dina ñëw suñu borom suturaal ko liggéey bi mën a toj, wala muy gis ku ko ñaanal peut-être ba toj liggéey bi te ku góor ki Pour mu gis ku ko ñaanal sax, déjà il faut mu jël conscience, maanaam mu prendre conscience que ni dañ koo liggéey. Xale bu jigéen bi muy topp, c'est pas naturel. Même moom en fait dafa jàpp ni que comme kii exam la, moom la gënoon a bëgg, parce que yàgg nañu ñoom ñaar, moom la miinoon, loolu moo tax mu di ko topp. Xale bu jigéen nag fi mu toll daf caa doyal sa xarit ba moo ko sol ne ko kii li nga daj ci moom, ku ne bëgg la, ku ne taxaw fi ne dalay takk, ku ne may la fi lu ne, nga ni bëggoo loolu yëpp, kii nga bëgg, kii xëy dem takk keneen, nga toog di ko seetaan te doo fayu. Loolu moo ko dugal ci fayu. Bi ko loolu dugalee ci fayu, mu ni day venger wu. Xale bu góor bi topp ko di ko dawal safaak ma wax lu mu joxoñ xale bu góor bi dagg, lu mu wax xale bu góor bi ne waaw. Ñu dem ba ci biir, fi mu ne nii doyal na ci sëkk, bëgg na caa génn, mënatu caa génn. Ku jabar jaa ngi koy xonjom te ku góor ki mënu koo bàyyi, parce que ku jabar ja mën na jàpp ni que moom moo topp jëkkëram ba léegi di ko xonjom. Fi mu ne nii nag nee na jaaxle na, sëriñ baa ngi ni gaañu na, yóbbaale na la mu def, parce que lan la mu ko joxoon muy kànnaar ba dindi na ko, xotti na yépp sànni, pour jàpp ne ko bu defee loolu liggéey bi day dañ. Liggéey bi dañul de, dañul ba tey. Xamul nag sëriñ bi dafa am loo xamante ne si gas na ko, suul na ko ci turu ku góor gi, wala mu am fu mu ko daaj, wala am leneen, moom xamul ba tey. En tout cas liggéey bi dañul, ku góor ki mu ngi koy topp ba léegi. Léegi yéen lan ngeen ci xalaat? Parce que nag moom bi ko ku góor ki bàyyee rek, man la ko yaayam wax rek, man loolu d'accord naa ji. Suñu borom denc na beneen ndawal bu dul keccax, Yàlla denc na beneen ndawal bu dul keccax. Kon tey ji moom jàpp naa ni que mënoon na bàyyi ki nga xamante ne si mooy xale bu góor bi mu dem yoonam, bu ko defee mu wuti leneen, moom moo gënoon muy forcer ay relation. Tey mu ngi ne forcer relation bi, ndeke vengeance moo ko ci dugal. Mais moom amuram dagg na, parce que des fois nit def la yoo xamante ne si day rey sa xol à vie, dootoo ko mën a baal, dootoo ko mën a baal ilaa abadan. Tey jii nii mu ngi nii, waa jaa ngi koy topp comme xaj, bëgg na ci génn, mënatu ci génn. Liggéey ba sëriñ ba dee na, yóbbaale la mu def. Bu fekkente ne daam fu mu ko suul wala daam fu mu ko daaj, kenn xamul. Sëriñ bay xam emplacement bi, xamul. Waa jaa ngi koy topp, wàcc fa jabaram, bugg ne ko kar, waa ji ñëw. Nee na fi mu ne nag bloqué na ko fépp, parce que moom dafa sonn. Bloqué na ko fépp, mais xam na ne que waa ji bàyyiwul, parce que nee na waa ji day ñëw taxaw ci bunu kër gi, fëgg fëgg fëgg, sone ba sonn, du ko gis. Te waa jaa ngi takk jabar. Waa ji nag nee na ko dama lay takk ñaareel. Moom nag nee na waa ji amagul sax 2 mois de mariage, bëgg na dama lay takk ñaareel. Loolu c'est tôt, dafa teel. Te en plus moom nee na bëggatul waa ji, dafa bëgg bàyyi waa ji, réccu na maanaam daal lim defoon, dem changer beneen vie. Mais nee na copain bu mu am 2 jours nga daw. Nee na soit ñu xuloo bàyyante, nee na soit duñu sax jote, duñu sax xuloo, day copain bi day jékki-jékki rek téye boppam. Maanaam moom lim soupçonné mooy que am na def-def boo xamante ne si mu ngi ci biir yaramam, lu koy tee tey jii nii xale góor yi taxaw ak moom. Xale bu góor bu mu génnal doo fa toog, xale bu góor bu ci def une semaine daal di daw, wala nga coow ak moom bakku classé ko, tegee ko de côté. Bu la laajee explication doog ko mën a jox, c'est pas naturel. Mu nekk nag lu doy waar mbokkente na ci loo xamante ne si dañ ma ko wax, ma ni lii dinaa ko indi, su ma ko indee teg ko fii ci taabal ji ñu waxtaanee ko, parce que tamit trahison, ku sa xol setul mënoo koo dékku, ku sa xol rafetul dëggantaan njaay nga jooy li ngay jooy, fàtte li ngay fàtte, pare ci fàtte nag yombul, mais nga baale nga jàll ci leneen. Mais daf ci am ay rancunier yoo xamante ne si du ñoom, Yàlla moo leen ko bindee. Boo leen xësee trahir, jeex na. Fu ñu jaar dinañ jéem a fayu. Léegi nag fayu bi moo lay jural musiba bi, parce que kii dafa doon fayu ba far yëf yi mujj ci ay musiba. Di fayu ba far lor sa bopp. Sëriñ ba def liggéey ba faatu na. Yow fooy waxi ji lii? Nee na bëggatul ku góor ki, vengeance moo ko ci dugaloon, na bàyyi, na bàyyi. Ku góor ki mënu koo bàyyi, ku góor kaa ngi koy topp comme xaj. Ndeysaan joué woon nañ ko benn théâtre, mu reetaan lu woon trop, mais lu am la. Waa ji ñëw ci kër copinam ki mu doon doxaan, mu ñëw këram Fekk xarit bi togg mbaxal, xaritu copine bi togg mbaxal def ci saafara pour moom copain bi ko war a seet si. Moom waa ji mu dem lekk ca mbaxal ma, lekk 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 ba géex, fekk ko ca waañ ba sàcc ca lekk ca. Ndeke moom saafara lañ ca def, saafara ba tourné moom jàpp ko, mu bàyyi copinam tourné di topp xaritu copine bi, di ñëw di ko jongor, di ko toogaanu. Kooku dàq guddi dàq bëccëg mënul ko dara, mais parce que tayu ko. Ku ni sëriñ amul, nee nañ daf laa jàppul, parce que danga fi dégg ay cas yoo xamante ne si yu doy waar yi muy doon, mbokk internet yi, parce que kawteef bi ñu fi indi rek dem gis nga ko, xale bu jigéen dafa mujjee rey jëkkër ji parce que lan? Affaire de sëriñ. Nañu def très attention ci li nga xamante ne si ñu ngi koy use. Boo julli nga ñaan li ngay ñaan, nga gëm li nga gëm, man jàpp naa ne ko suñu borom day atte, parce que olof nee na ku war ren ba déwén mu jig la, du yow dañ la ko jiiñ. Kon nañu bàyyi xel lool bu baax a baax, dañu bañ di fajal suñu bopp, di def justice pour nous-mêmes. Nañu bàyyi suñu borom justicier bu mag bi mu def justice, te ñu bàyyi affaire sëriñ yi ñu dugal ci suñu diggante ak nit ñi, muy yàq lu baree bari loo xamante ne si ni des fois liñ naan ay du yem ci bopp borom, mën na la jural ay musiba yoo xamante ne si yow doo soo xam sax foo leen foo koy waxee. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax mbokk internet yi, ku ci mel ni Ousmane Diallo, Aminata Sy, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér, Mame Marie Faye maa ngi koy ziar moom tamit bu wér a wér, macha allah. Pape Modou ziar naa ko bu wér a wér moom aussi tamit, macha allah. Yeli Fall maa ngi koy ziar bu wér a wér. Sophia Diatta, yéen gëj naa gis seen commentaire, maa ngi leen di ziar bu wér a wér. Général, ziar naa la bu wér a wér, macha allah, merci beaucoup. Talla Meng maa ngi koy ziar, Fatou Sey Dev maa ngi koy ziar bu wér a wér, macha allah. Aminata Si Mbaw gi dalam Kanasato, Ousseynou Wade maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér. Djibi Diouf maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér, macha allah. Kër Basine ziar naa ko bu wér a wér. Ousmane Diallo, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Ndiémé Sène, macha allah, yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéen ay wàcc seen commentaire ci actualité Kawtef, maa ngi leen di ziar bu wér a wér, macha allah. Di ziar Debbo moo nekkoon ci technique bi, ziar la DG Sey Latir. Ñu joxante dig daje ba ëllëg incha allah ci yeneen actualité Kawtef. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha allah.